Nourou Darayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nourou Darayni am naa ci firnde.
Màggal gi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad woote na ko fii fi Touba Yaraax, dafay bés boobu moom daf ko fonk lool. Ku jaxasoog moom di nga xam ne bés bii rek mooy bésam. Loolu ñun xam nañ ci dara. Kon Cheikh Abdoul Ahad, ni ma ko waxee léegi, yàlla nga ko yàgg woote, ñu yàgg laa fekk si. Jataay bi xat na, waaye ñu jëfe ndigal li nga ñu jox rek, ndax yow kenn ku ne dafa am lu koy dundal, waaye moom mii daa bokk ci li koy dundal waxtaane borom Touba ak ñun ñii. Sëñ Ibrahima Diop Almasa dafa wax ne daxni min ad-duffi wal mismaari wal oodi wa min xinaai jiwaari xuradi lidi wa sanni fi sama min madhil qadimi sa ma rumta tatribana bil madxi lal xoodi fa man yakun xiiduhu xiidan yulaahibuha fa inna amdaha sa murtada xiidi murtadal xiidi. Nee na kenn ku nekk am nga lu lay bégal, waaye ñun ñii day taalibe Serigne Touba, nee na bul yaakaar ne dara mën naa yëngal sunu xol ba ñu siigare lu dul waxtaane borom Touba. Nee na loo mën a teg lu muy nuru nuru lu neex te waxtaane borom Touba, nee na loola day des fi ñun. Cheikh Abdoul Ahad nag loola daa loola daf ko dal. Borom Touba nag def koo xam ne lu ñu ko sant doyut, ndax bu doontoon moom du ñu xam yàlla ba koy topp ak a banam di koy xetuk yàlla. Bu ñu amee tey yittey topp yàlla ak yittey def lu baax jëm sa, nañ ko sant borom Touba, ndax moom yoon yi mu tracé nga xam ne daf ko dog jóge ci yàlla te jëm sa. Diggante bi mu sa jógee ak bi mu sa jëmee mas ak yeesu lu dul yàlla. Diggante bi mu jógee jëm ci yàlla ak ba mu àggee mas la geesu lu dul boroomam. Diggante boobu nag ca la ne minallaahi, te yàlla laa jóge. Ci biir minallaahi gi mu ne teg xam fi mu jëm mooy fan, mu ne ilallaahi, minallaahi ilallaahi. Bi mu ne ilallaahi itam mel na ni du dem moom dong, dafa am leneen ndigal mina diggante minallaahi ak ilallaahi, dafa am leneen ndigal lu ko fi dab, muy moom rek a jóge fi boromam. Waaye ndeke bi muy dem fi boromam faw nag mu tàggat xol yi yóbbaale leen. Ci loolu la jote ndigalal amarani rabbi, amarani digal na ma. Nga ne ko ku la digal? Mu ne sama borom. Dafay am xeeti wax yoo xam ne mbindam sëñ bi rek nga koy gis. Amarani digal na ma. Nga ne ko ah ma ku la digal? Mu ne rabbi, sama borom. Lu mu la digal? Mu ne an usarrih bi anna nii malaasun wa ximaro mafsa. Sama borom daf ma digal ne ma sañatumaa yellu, maanaam naa biral wax sa kaw ne na man Ahmadou Mbakke làquwaay laa, wéeruwaay laa. An usarrih bi anna nii malaas, wéeruwaay laa, làquwaay laa. Daa dina fa mën a araadal xayra fii kilta daarin fal yalus bii. Loolu da ci am ndigal. Moo tax bi mu ne minallahi ilallahi dafa taxaw geesu gaa ñi ne la ay na muridullahi, ku bëgg a dem topp ma. Minallahi ilallahi ay na muridullah. Bi mu wootee loolu itam xirtal nit ñi ci suñu borom tabaaraka taala nekk ci itam. Cheikh Amadou Bassir dafa wax su njëlbéenu mi nan ne sëñ bi li yéeme ci moom muy buy jaamu yàlla da koy jaamu di koy jaamu ba nga yaakaar ne kii daa fàtte rasulullahi mi tax ñu bind ko. Nekk ci boromam rek. Huwa allasi lam ara xayruhu wala arahu fii shay'in ada wana wala. Amul menn mbir mu muy nekk di ca gis lu leen loolu suñu borom tabaaraka wa taala. Am na sax foo xam ne daa ne xaddi bextu taddi biir yi bi taddi biiri kal yi wala xaqadal bay bi tiibi kalkal yi. Nee na sama lépp yàlla mi moom lépp laa ko jox, amul dara lu may jéem a tànnal sama bopp.
Nekk ci boromam, dox jëm ca, te yàqalu ko dara tam ci digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikh Ahmadou Bassirou ne ñaari mu ne wal bët jàkkaarloog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bi muy dem seen sallallahu alayhi wa sallam, dafa woote, sëñ bi amul kenn ku ko mën a toppe dara. Dafa ne: yaa ahla barri sama waahibu naafi. Woote na kon yaa ahla bahri, mel ni woona mboolem ñi si kaw géej gi, ñi si kaw suuf ak ñi si biir géej gi. Bu doon da ngay wax moom, da nga koy ne: waaye looy doy nit ñi? Mu ne xoojoolil barri, jadd leen. Cheikh Abdoulaye, xoojoolil barri bëri saxaay yi, woo nit ñi jëm leen fii yeneen salaa salaam mi nga xam ne moom mooy géeju texe. Bu wëlbati ko nekkaat fi boromam tabaaraka wa taala, nekk goo xamante ne bii, jërëjëf, nekk goo xamante ne bii amul sikki sàkka. Kere bi muy tàggu bokki taalibeem yi mu yi ko boromam booleeloon fii fi Ndakaaru ngir ñu confirmer ay na muridullahi ji, dafa ne: woote naa, ku wuy si wàcc nga, maa si des, ku wiisul wàcc naa, yaa ci des. Moo tax kere bi mu taxee fii daal de Sëñ Maru bëgg yi dem leen ngeen taxaw ak jaamu Yàlla ak ko fonkoon, te ngeen xam ne man Ahmadou Mbacké li mu fi bàyyi bantu xat sax du ci damm. Kere jotaay ba maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ma nga fa. Cheikh Ahmadou Basir nee na: waxaalati safinatul mumtalia xaylulatan mahal mabiti bil fiya wa jaahu fii fulkihi masxuuni. Bu nee fulkul masxuun mooy gaal gi daa fees dell. Muriduhu ay fatan mamxuuni wa wadaa al murida summa rajaa ila al jasilati bi xalbin wa jaa. Kere nee na Cheikh Ibra Fall mu ngi taxaw ànd ak mititu xol. La ko waral mooy dem gi, ca dem gi mënta ñàkk, ndax sëñ bi nee na leen dem gi mooy li leen di jariñ. Nga xam ne li yéeme kay, bu ñu ko doon misaal, dañuy mel ni ku maanaam liir bu toll ci namp, ñu jékki-jékki rek jël woy juróom bu jigéen. Foofu la sëriñ bi toll si ñoom, ñu koy xool ba noppi koo gis. Waaye li nga xam ne sëñ bi Yàlla jin fi bàyyi moom lay moom, bu demaatee Yàlla jooju lay tege foofee. Bato bi Conakry gi mu njëkk a costé, borom Tuubaa moo ne: barra anillahu la daa Conakry min kulli jaalibin ilal manakiri, akramanillahu la daa Conakry bi ma kafaani jumlatal manakiri, lil mujtaba madihi la daa Conakry kama hadani bila manakiri. Bi mu kosee Conakry la ab saalum saalum dikk, nuyu ko, siyaare ko, jox ko addiyaam, ne ko: Mbàkke, damaa dégg ñu ne dañu la yóbbu Gabon, damaa dégg ñu ne dañu la yóbbu Gabon, te Sëñ Tuubaa ñu ne ci moom laa dégg turu Gabon, waaye man xaw moon fi ma jëm. Fekk la sa biir bokk, sa biiri dongo, sa biiram réew, tooñ la, att la, génn la, te waxuñu la sax fi la jëmee. Bi mu demee ba Conakry la ko saalum saalum bi ne: damaa dégg ñu ne dañu la yóbbu Gabon. Sëñ bi nee na: wa anna xaasar rajuli samihtu isma Gabon. Nee na si waa jooju laa dégg turu Gabon ga ma jëm, waaye man xaw moon fi ma jëm. Waaye xoolal sëñ bi mat gi li mu ko dénk, daf ko ne: foo mën a nekk na nga xam ne Yàlla kenn la, foo mën a nekk na nga xam ne rasulullahi jaamub Yàlla, ndawul Yàlla la, sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne diggante boobu tournée bi mu fi def yóbbu ko Kutumé, Dahomey, Libreville, Congo, Conakry, Galuwa, Mayumba, Jeewal, Kabla Bisa, Wiri Wiri, Banana, Gabon, Bafali, Bassama, Karambasa, Lambarna, Ilindalus, Hakara, Bisirwali, Lumé, Assamé, Cotonou, Lagos, Brazzaville, Santame, Matadi, Kintama, Wida, Fuluba, Girigiri, Mandolus, Tabuk, Ville de Marinao, Buma, Bunama, Buuma, Kabinda, Ludima, Ndar, Ndakaaru, Sanna, Mauritanie, Thiène Jolof, Sarsara, Tuntu Moxtoon, Jaraar Xumaag ba jaareem ga ñu mujjee ci Ahmadou Mbacké yaakaari jàmm yi. Biñ tollee Karambasa, am waxambaane wu ñëw ba tiim sëriñ bi di ko wax kàddu yu naqari, kàddu yoo xam ne kenn mënu koo dégg. Waaye bi muy wax kàddu yi rek, Cheikh Ahmad Lamine ne bato bi dafa tàmbalee riir di riir ba moom sax mënatut a dégg boppam, kenn mënatu koo dégg. Mu daal di toog, bi mu toogee riir mi daal di dalaat, mu jël xalima gi: asaba xanni lahu, asaba, asaba dàq na, asaba deñal na, asaba yóbbu na, xanni lahu fii Karambasa xablu mubaari sii waxan ni xalbasa. Moo tax sëñ bi lu waaye di wax ci moom lay lu baax, ndax bu dee ab safaan doo ci am ndam. Ñu dox tuuti di dugg Dahomey, nga xam ne ci biir nattu yi ko Yàlla tegaat, Cheikh Abdou Lahad axasa xuqatam minal miski, Loolu Cheikh ma Lamine wax: aqasa xuqatan min al miski kaanat indahu li yarusa biha siyaabahu wa kutubahu wa qiila li alqiha fi lbahri falam ataraddad bal alqaytuha. Nee na falama rasat asafina daxala jamhun min ixwanina almuslimina samiu bi lu yusallimu alayya fa kullu man sallama alayya dafa li xuqatan min al miski kullan aw jullan. Nee na bi mu demee bay tollu maanaam daaw mi, dafa génne benn potu miski. Ku fonkoon gëtt la moom ku tedd ki. Nee na dama koo génne li yeru sa biha siyaabahu wa kutubahu. Nee na bëgg koo sotti fi samay yére ak samay téere. Waaye nee na bi ma ko génnee rek, kàddu suñu borom gi dikk ne ma wàcc ko. Nee na bi ma sama borom ne wàcc ko, bal alqaytuha, ma bàyyi ko ci ndox mi. Waaye nee na suñu borom fay na ma ndax ndigal li mu jëfee. Nee na bi bato bi ko see, nee na ay julit ñoo ko kar nuyu ko. Waaye nee na mbooleem julit ñi ko nuyu ñëpp, ñi ëpp sa julit ña, kenn ku ne bi nga ko nuyoo danga ko nuyuwaale bitul miski. Kon gis nga jëfe ndigal boromam li mu ko may. Bi mu demee ba àgg, am na fa bés boo xam ne xasida yi ñu doon jàng, sëriñ bi dafa nekk fi jotaay di bind xasida, di tagg Yonent bi salaa salaam, ndax li mu war la woon ak moom dara du ci toxu. Salaatu sitta bi mat sitta taatihi bata maatisa yi, juróom benn weer yi da koy tagg, juróom benn weer yi day julli ci moom. Nee na fi ma toog di bind, wa sakara anna saaban minhum ataani fi maktabi wa bi yadihi sayfun islitun yudawiruhu ala rasi wa yaqulu li bismi anta fulanun, fa qultu naxam, fa xaala ixsar minni fa inna jaddi kaana xataalan lil awliyaa fa ana ibnuhu. Nee na fi ma toog di bind la ma wenn waxambaane fekk ne ma: yow Ahmadu. Ma ne ko waaw. Mu ne ma moyu ma. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma sama maam reykatu wali yi la woon te nee neen setee doonu maam. Waaye sëñ Fallu daa am lu ñu jàngaloon. Fallu Buso, ñu ngi nuyuwaale ñëpp sax si weeru rajab yi nga xam ne dugg nañu ko, di ñaan Yàlla ñu àgg sa màggalu sëñ Fallu ak jàmm, barakatu Seex Xadim, te ànd ak xéewal. Jërëjëf ba lay sa mu ne Cheikh Amadou Fadilu dafa ne naxam fa aqlaamuhu usdun li baaxidihi. Nee na borom Tuubaa yorul fetal guy lore, yorul jaas yi, yorul fet, waaye nee na xalima ak sëñ Tuubaa gaynde la si ki ko bañ. Moo tax bi ko kooku ne man sama maam reykatu wali loon, nee na fa aw maatu ilayhi bil xalami wan taartuhu ka anni astu alayhi ihlam bi annaka lastu bi jaddika kal xataali wa anna lastu kaman kaana jaddu ko yaxtuluhu. Sëñ bi daa jël xalima gi sapp ko si daaj yi, ne ko diw, mu xool ko muy cax ko, ne ko dafa ka anni astu, nee na damaa mel ni ko koy song, ne ko diw, ba mu xool ma ne ko yow doo sa maam, man du ma ña sa maam doon rey. Nee na daa tiit ba sànni jaasi ji daal di daw. Kon lam waxoon ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu, di ko dundal ci réew mi, bi ñu ko noppee gi mu ne ci biti réew itam loolu la doon dundal, loolu la fi bàyyi itam. Njabootam gépp ci loolu la leen teg, la ko tàmbalee Cheikh Ahmadul Moustapha xalifatul awal ba si Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu ki ñu mujj gis ak njabootam, ñoom ñëpp kenn ku nekk sa yitte moo doonoon li fi sëñ bi bàyyi nga sàmm ndono li. Loolee nag du fi jóg. Serigne Saliou mi nga xam ne bi ñu noppee gis Serigne Saliou la ñu noppee gis doomi Serigne Touba, kenn ku ne xam na ne dundam gépp Serigne bi la ko jox, nuru ko lool tam, nekkoon ab yarekat, ndax mboolem li sëñ bi bëggoon ci ndaw ñi mën nañu ne Serigne Saliou matali na ko ko. Moo tax waykat ba ne Serigne Saliou ibnun adibin aribin saahibin warihin barrin taqiyin naqiyin waasihil karimi. Nee na Cheikh Saliou Mbacké mooy ki ëpp yar, bokk na si ñi gën a yaru ci kaw suuf, Serigne Saliou radiyallahu anhu. Waxtu nekk mi ngi sàkku lu baax jëm ci boromam te jëmi sa, waaye nekk nag saaxib ku dëddu, buy bokk na si ñi gën a dëddu addina muy Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Ndax dëddu addina ak addina dëddu la bokkul, waaye kenn ku ne xam na ne bi muy toogee jotaay bi Serigne Touba yilif addina sépp, yilif jamono jëpp, ku ko mës a gis boo demee ba fekk ko Touba bu la ne kii mooy yilif Touba doo ko gëm. Kon saaxib la, waaye warex nekk ku sàmm, waaye nag nekk barin taqiin, baax lool te ragal Yàlla, waaye nag yaatooy teranga, nekk koo xam ne ibnu ñuy jaahidu fii sirrin wa fii alanin, daa jihaad ci yoonu Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu moom Serigne Saliou. Waaye nag fil xilmi wal xilmi, daa jihaad ci xam-xam ak lewet ak ay teggin ak yitte ju kawe. Loolu la ko boromam fayee ba foo tourné di ko dégg di ko gis.
Da koy teg ba mu yàgg mu ne waaye nag fa siblu kan lay si fii sawtin wa wasbatihi wa fil ujumi la dal ajami wal udumi. Nee na Sëñ Saaliw daal bu ñu ko waxee jikko yu rafet yi, ñu ne kuy woy juróom, ñu ne Sëriñ Tuubaa nii la war a demee, ndax gaynde gu mag ak gaynde gu ndaw ñoo bokk na ñuy songe, noo bokk ñu ni yuuxoon, noo bokk ñuy dalee, boole kook di faj aajo suru um isa sita fii ndokaawu fii juruli aw fii amaakin uxra mis la xel wa ko bi barab bu mu mën a doon Sëriñ Tuubaa la fa nekkal. Kon Yàlla Yàlla fayal ñu ko barakatu Seexul Xadim, fayal ñu mboolem njabootu sëriñ bi. Cheikh Abdou Lahad, jërëjëf, sunu xol sedd na. Ñu ngi ñaan Yàlla mu guddal soo fan, wéral say cër. Ñu ngi dellu di santaat baax sunu kilifa yi si jataay bi. Sëñ Saliou Seck alxuraan bég nañ, sunu xol sedd na. Waaye di siyaare sëñ Saliou Samb bii nga xam ne sunu kilifa la, sunu lépp la. Lu jiitu ngay ñëw si jataay bi, sëriñ Xaadim Gueye léegi dafa jóge wax kàddu yoo xam ne wax na Cheikh Abdou Lahad mii ne naa ko jotli, waaye moom mais lu valable ci moom ñu jottali ko, ñun mën nañu ko jotli. Teraanga ji ngi defal sëriñ Xaadim dafa insisté ne Cheikh Abdou Lahad nag ma ko waxal sëñ Saliou, daal di ne ndima lii ma sol di ko jànge xasida moo ma fekk léegi fi ma ne jox ma ko, ma andi ko fii jàng njëkk ko jàng fi sa bis bi. Kon Cheikh Abdou Lahad nag ma jottali loolu sëriñ Saliou. Sëriñ Xaadim nee na loolu bég na ci lool, xolam sedd na si itam. Nee na mi ngi lay ñaanal suñu borom fay la barakatu seen Xaadim. Kon ñu barkeelu ci màggal gi rek te wàcc kaddu yi, di ñaan ku ko déglu yéen nga ko déglu ay déwéni déwén. Mboolem murit yi déglu leen ma deeti way bésëb Sëriñ Bamba Ba mooy 18 safar 1895. 18 safar la Sëriñ Bamba dékku yen ba dem wuyu ji Ndar. Fajar la génn Mbàkke ànd ak ña lu Badar. Fii sëhëri safar la ànd ak ëhlu Badar. Ahmadoo gore, Ahmadoo sagal safar. Su ma doon heure di 18 heures 18 man daam, su ma doon weer kon ma doon weeru safar. Ahmadoo ne woon nu màggal weeru safar, sant la ko Yàlla sa bésab 18 safar. Fàllu borom dindi sëñ Fallu ne bésab 18 safar nan daje Touba sant la Cheikh Bamba bu wér. Moo tax ku màggale bésab 18 safar jixaar nga, aj nga, umra nga, am nga defar. Ñi tëg ji nekk malaaka ñëpp fay teew ngir darajey Cheikh Bamba. Bés bi dee siiw, njaay mépp dox ba fooxa marché Dubaay, njënd kum njaay moo yorum réew safara si gaaw. Pël yaa ngi jaay xar yi, jaay nag yi bay soog a teew, naaru gànnaar gileem poulailler seen été ngi teew, minicar ak biis car sept place soog a teew, avion ak saxaar hélico seen été ngi teew. Mbooleem ku fiy sëfoor wala sax ngay coxeur, juuti yi ak assurance yi seen été ngi teew. Station Total Shell ak Oryx yi soog a teew, Touba wala yéene xewle seen été ngi teew. Mboolem ñu fi aar askan wi, sapeur, police, gendarme, croix semi seen été ngi teew. Mboolem ku fi menuisier, tôlier, vulgarisateur, mécanicien, électricien sab été ngi teew. Mboolem ku fi tailleur wala ngay jaaykatu pisi, noblesse, jesnees, goldu sab été ngi teew. Mboolem ku fi luye ay rajo wala ay mbana, ay matelas wala ay baas sax sab été ngi teew. Mboolem ku fi luye ay lampit wala ay bool, moo xam palaat wala ay sees sax sab été ngi teew. Màggal gi mooy lépp. Mboolem ku fi jaay koko, këriñ, mat ak gaz, usine glace, usine xoromit seen été ngi teew. Mboolem ku fi jaay musuwaar asate, ndoxum Kirène, kirdan, fëriñ, kaasu asate sab été ngi teew. Mboolem ku fi jaay passami wala vermicelle, macaroni, spaghetti, couscous sab été ngi teew. Mboolem ku fi jaay ceeb ak diw, soble nen, oromose kilaaj dollee ki mu tàdd sab été ngi teew. Mboolem ku fi jaay kilimanting, ndaamaraas, woggu si déem déem, ndiiraan sab été ngi teew. Mboolem ku fi jaay kaani salade, oromose, jimbo, karawet, poobar, bineegar sab été ngi teew. Mboolem ku fi jaay salade, concombre, pomme de terre, mayonnaise, beurre, carotte, kaani sab été ngi teew. Mboolem ku fi jaay bu yëg bisaab, ripaas, ngooñ, kankaay, yire, uude, buuse sab été ngi teew. Mboolem boisson ak lu fi café, xeeti meew, Tampico, sifre, ardo seen été ngi teew. Limal ananas, limal gasel gasel, pomme, Sprite, rani, malta seen été ngi teew. Limal raisin, banane ak orange, pomme teew. Fromage kër na boobu saucisson seen été ngi teew. Limal ataaya, naana, fanta it soog a teew. Xaal ak caaf singom elifut seen été ngi teew. Sayxunaa sagal lislaam, Sayxunaa sigil lislaam, Sayxunaa teral lislaam, jëfam jékk am maanaa. Ahmadoo dalal xel yi, Ahmadoo sellal ruu yi, tàggat ñu si jaamu nuy jaamu Rahmaana. Bamba moo ñàkk nawle, Ay waay, ku may géewle nu joobe kii nu xettili way ko way yu am maanaa. Sëñ bu mag bi fàttewunu, daa mënoon na naa talunu, waaye fu mu tolli di ci nu jàmm ji nu am mooma. Barke baa ngi dal na ku ne, jàmm jaa ngi am na fu ne, seefaak sant fu mu ne, yoonu jàmm nga wér na. Ahmadu moo jagal mbir yi, nangu ko togg bam ñor te mosu ko, nan jëfandiku te sant ko, moo am ngor ak maanaa. 18 safar mooy bis, mooy cant gi, moo fis, moo nu may jàmm bii bés, ku ko fonk am maanaa. Leer ga leer ba naan nañ ñuy tagg sëñ bi di ko kañ, murit yi daanu bay dañ kuréel yi jàngurum naa. Ahmadu Mbakke ak a foor projecteur li mu leer, ku ko tëkkaleeg fatafoor juum nga te amoo maanaa. 18 safar na nga xëy yeesu daal di toccamiku, génn sa yéere sañce laal la koloñ war naa. Bernde it ci bés bi la nag, xar ginaar gileem bay nag, sëñ bi lii la wax nga la nag, berndeel ci fulaak maanaa. Ku doxantu fee may dal da nga xam ne maa màggal, dimbali ma ñëwal sama dal, ma teral la ngir rabanaa. Nanu deree si taabal yi, def ci seral xol yi, soow mu sedd ak si ataaya jaj am na naanaa. Dereesel teg ci koppin, mbaa sax nga teg naati picc ak pitax pitax, yooyu it am na maanaa. Ba xalal ne ni teg ko omeletel teg ci fourchette vinaigre mu tadd ko cëpp marineel soble bëgg naa. Wutal xar ma amul bakkaar wala xëti walay cokkeer, bernde leen waxtu yoor yoor mi suñuy sant rabanaa. Suukar si nan ko yemale, diw gi it nanu ko yemale, yemale ñulug beeg xorom si, yooyu it am na maanaa. Ceebu ngot ci cant gi la, bob ndawal ci cant gi, ceebu pay la, mbaxalu mbërëq jox ko ñiy sant rabanaa. Vermicelle ci cant gi la, salade it ci cant gi la, defal tufe tufe petit pois bu ñor baax naa. Couscous ci cant gi la, macaroni it am na, aska spaghetti jaru ko ah kay andil bëgg naa. Tey bernde yi, bernde bernde nag ci la alxuraan ne kuloo wasra boo màggala ngoog yow gan gi loo sentir belli xar kanam tey ree ci cant gi la, sol lu rafet laal sa laj koloñ gaa ñiy servi te naan la loo sentir, nga naa leen may ga, mbaa sax nga naa leen dibi, mbaa misi wala sos sax yaay sentir yow gan gi loo sentir. Salade suñ orné njoñ ay ganaar teg ca kaw, def si ketchup, def ci mayonnaise, def ci pomme de terre, jox gan ñi ñuy sentir. Am na nu macaroni ak couscous ak petit pois yi ak vermicelle beeg spaghetti bi, yow gan gi loo sentir. Ceebu jën am na, ceebu seer, ceebu keccax, kaani sëlëx mbaa kaani xeeñ, ñëw gan gi loo sentir. Soosu kaani am na ak oromasi ak yaamatooñ am na, caw sa xiir ñooy may appétit, yow gan gi loo sentir. Ñele di màggal di jusqu'à milieu, ñele di màggal yëkkati xasida ya, ñiy wala fal di tëgg say Bamba bàyyi paali saxoo si karturu Yàlla. Ñee féetoo bernde ya ngir ku fay gan ñu ber la, bernde la, bernde nag ci la mbooleem xeeti plan yépp am na fa, lu waay choisir loo siixir xarit ba fa. Café Touba dute am na nes café sexew, café ak meew mbaa meewum kese, mburum fëriñ, mburum baguette mbaa tapalapa, mat leen pain wala keek yaay choisir. Laaxu bisaab, laaxu soow am na na tëri, ceebu ngot ak ceebu ganaar yaay choisir. Am na misu, am na tufe, am na it salade, vermicelle, petit pois ak cere yaay choisir. Am na xëti, am na copine, am na ay naat, dañ koy saab tegal gan ñi ñuy choisir.
Nourou Darayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nourou Darayni am naa ci firnde.